313 digital, nuyu nañu leen mbokku internaute ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. Yaay Adama Sakho moom la ñu dalalati fii ci sunu antenne. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéenay téléspectateur, internaute, lecteur, followers ak lépp li nga xamante ne tur yi ñu leen di dàkkanteleel. Man nag taamu naa ci la famille 313 digital, ndax nee naa ne 313 ab kër la. Yaay Adama, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la nuyu.
Vito, maa ngi lay nuyu, Vito Gaye, di la nuyu.
Sa micro bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di nuyu Aydara mi nga àndal, di nuyu waa 313, di nuyu kilifa gi. Di nuyu Sénégal gépp nag.
Di nuyu Sénégal gépp. Waaw, Sénégal gépp namoon nanu la nag.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal gépp. Tam namoon naa leen. Loolu moom xam naa ci dara.
Démb rek am na ku may message ci TikTok bi. Naan ma Vito, kañ ngay def émission ak yaay Adama?
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko xam naa fan yii rek.
Ndeysaan, dëgg la. Ñoo leen di nuyu ñoom ñëpp. Maa ngi nuyu xale yi, maa ngi nuyu mag ñi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Sénégal gépp, bàyyiwuma kenn.
Maman national.
Waaw, kilifa di maman international, maman national. Nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, di nuyu nguur gi, di nuyu opposition bi, di nuyu ñëpp daal. Maa ngi nuyu Sénégal.
Sa doom ji Sonko doo ko nuyu?
Maa ngi nuyu, ah, kooku mooy jiite bi, moom laa jiital. Maa ngi nuyu sama doom ji Sonko, maa ngi koy nuyu bu baax, suñu ministre bi, maa ngi koy nuyu di ko sargal bu baax a baax, di nuyu waa këram, di nuyu njabootam.
Gëj nañu def émission, defe naa depuis laata wala gàmmu gi la woon, depuis gàmmu gi la woon.
Avant gàmmu gi.
Avant gàmmu gi.
Avant gàmmu gi.
Waaw.
Avant gàmmu gi.
Boobu ba tey boo toogee gis yoo war a wax.
Maa ngi nuyu waa Mauritanie tamit.
Waaw, boo gisee yoo war a wax, gis dëkk bi, xam ne yii moom faaw nga génn wax ci. Parce que Sénégal moom dafa mel ni bés bu ne ak lu waay war a wax.
Day mel ni ay yamba may maat.
Waaw.
Day mel ni ay yamba may maat, damay bëgg a wax te du ma am fu ma waxee. Loolu moo doon problème, mais maa ngi sant Yàlla bu ma dellu see di julli si yonent bi. Jërëjëf Vito.
Ayca.
Di nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi.
Bijou ak kilifa gi.
Bijou bu baax a baax.
Ayca, mbirum Aziz Dabala moom defe naa ne sénégalais waxatuñ ci. Waaw, war nga ñu ci wax leen.
Mbirum Aziz Dabala bëggatuma ci sori. Li ma siy wax lu tuuti la, lu néew la. Ay mbokkam nañu wut avocat. Mbirum Aziz Dabala, ay mbokkam nañu wut avocat. Moo gën topp yónnee nañ leen, yónnee nañ leen, ñu def ko ci leneen. Nañ leen jàppale ñu wut avocat. Sinon mooy loolu. Foofu laa mën a yem nag, parce que dee bi dafa am lu tax dee bi dafa am lu màndarga dee bi. Lan moo tax ñu rey leen, dafa am lu tax. Ndax waxoon naa ko sama émission bee passé, nee naa la rey bari na façon. Ren de mi ngi fi, gaaw na. Jam nit paaka benn jam daw dem, gaaw na. Mais lan moo waral limu paaka yooyu ñu leen jam ñoom ñaar? Damay wax nag, damay junju rek. Lan moo waral limu paaka yi leen jam? Lan moo ko waral? Dañu paaka yi dañ ko lim, jam leen lu ñu toll. Lan moo waral mettit bi balaa ñuy dee? Kooku junju la rek. May ñaan nag ay mbokkam nañu wut avocat, ñu jàppale leen ci dee bi. Suñu wutul avocat, seen deewu doom bi day naax saay. Nañu wut avocat, ñu fexe lu xam lu rey Aziz ak ñi ko rey, lan lañ ci jublu woon, lan moo tax ñu rey Aziz. Li ma wax nag junju la, junju nag day na borom xel. Lan moo waral ñu jam leen li mu jam yi? Lan moo waral dee bi mu metti avant ñuy dee? Parce que dee bari na façon. Dee mun nga rey nit ki dee bu sedd, mun nga ko rendi, mun nga ko posone. Lan moo waral li mu jam-jam yi ba pare mettit bi ñu dund avant ñuy dee? May ñaan nag nañu wàññi wax ji, surtout ay mbokkam nañu wàññi wax ji. Xaalis neex na trop, mais Aziz ma dem moo ëpp xaalis. Te Aziz tey su dekki woon dina bari ñu mu mere. Aziz su dekki woon dina bari ñu mu mere.
Waaw, lu tax?
Waaw, dafa am lu tax ma wax ko, duma ko leeral fii ci émission bi. Su dekki woon dina bari ñu mu mere. Te ñu mu mere jege nañ ko. Ñu mu mere, ñi muy war a mere jege nañ ko. Ndax doo topp yónnee nañu, yónnee nañu, Aziz amoon na terrain bi nangam ak nangam, dañ leen di may ngeen tabax ko wala nangam ak nangam. Na ay mbokkam jóg wut avocat ñu ligganti deewu Aziz bi, loolu mooy wax ci. Sinon am na lu ma la waxoon te loolu boo moytuwul loolu mooy am. Yow am na lu ma la wax. Soo moytuwul loolu mooy am. Te nguur gi déggal takk der yi, nañ ñu dimbali ñu teel ñu jox lu waral dee gi. Lu waral dee gi, lan moo tax ñu téye xale bu jigéen bi, lan moo tax ñu téye ko? Ndax ku deful dara kenn du la téye.
Ku deful dara kenn du la denc lu ci béréb, dañ lay bàyyi nga dem sa kër, ñu di la woo di ngay dem ak a ñëw. Mais lan moo tax ñu denc lu xale bu jigéen bi ba pare tam ñiy dem ci xale bu jigéen bi nañ leen bañ a yombalati seen dem. Ki fay dem na nekk waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor ñu ko jege, mais dem naa si diw nee na taxewu ci, nee na laalewu ci, di jaxase xelu nit ñi. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Li war ci diggante Aziz ñu def ko, parce que Aziz dafa dund dund bu metti, dafa dee dee bu metti moo xale bu góor bi.
Mais dina naax saay mooy kenn dootu ci wax, du mujjee fenn lépp.
Bito man foofu rek laa mën a yem.
Lépp jaaree fa tabbi
Tàbbi géej. Man foofu laa mën a yem. Na ay mbokkam jóg, suñu jógul ci deewu Aziz bii duñu mës a gindeeku lu war lu rey Aziz. Suñu deew jugul ci deewu Aziz bii duñu mës a gindeeku lan moo rey Aziz ak na lan moo tax ñu rey ko. Lan moo tax, am na lu tax ñu rey Aziz. Rey ñu Aziz nii pour question ne lii la wala lee wala daf ñu yoreel xaalis, déedéet, am na lu tax ñu rey Aziz. Li tax ñu rey Aziz yooyu nag avocat moo leen ci mën a génnee. Nañu ligganti avocat moo gën di dajale xaalis. Xaalis neex na trop, mais ngeen xool seen deewu doom lan moo ko rey. Su demee ci yombal xayaam mu tàlli.
Mais est-ce que Est-ce que Sénégal comme ni ñu jëlee woon coowal Aziz Dabala gi jël ko, coowal Waly gi jël ko, ba léegi ñu jàll ci leneen.
su tëddee mu tàlli.
Ay nit di génnee sax clip yoo xamante ne Aziz mu ngi ci woon, di ko tegaat. Ay yooyu mel ni daal déegi ci boppam ñi doon enquête ci TikTok beeg yooyu yëpp, ñu jàll ci leneen.
Waaw, xam nga loolu moo tax ma wax la li ma sama wax ji. Loolu moo waral ma wax la wax ji. Bu dul woon loolu duma la wax wax ji. Gis nga li ma gis ci dee gi dafa nar a doxee tàbbi géej, te mbirum Aziz warta tàbbi géej. Mbirum Aziz warta doxee tàbbi géej, ndax Aziz dafa am ku ñu reyandool. Moom ak ki ñu reyandool ak seeni mbokk nañu jóg ñu wut avocat. Bu ñu jógee wut avocat dinañ am lu leen leer ci dee gi. Mais suñu toppee xaalis ay dafa war a yeggale kër gi wala amoon na terrain bi nangam ak nangam di leen yónnee xaalis ngeen ci def naka sa dul noonu, ngeen fayee ko avocat te mu ligganti deewu Aziz bi lan moo tax ñu rey ko ak nag lan moo waral rey gi ak lan moo waral rey gu metti gi, lan moo tax mettitu rey bi mu metti balaa mu doon dee. Am na lu tax. Lu tax nag nañu dem ba si kanam di ngeen ci xam dara bu ñu nangoo wax.
Te loolu daal avocat rek ci mun dara.
Waaw, Waaw, xam nga soo déggee foofu laa mën a yem.
amul leneen lu ci.
Avocat du tee tam doo toog, avocat tamit du tee doo toog. Dama yem ci avocat rek, mais doomu sénégalais xam na am na fooy dugg foo xam ni léegi di nga ci am lu leer te di nga gis ñi leen faat, di nga xam lan moo tax ñu faat leen. Ndax lu loxo def rek loxo mën na koo dindi. Te foo am na fooy dugg foo xam ne di nga xam lan moo tax ñu faat leen ak naka la ak naka la. Nañu jóg ci mbirum Aziz bi, takk seen dàll, jéem a dugg ci àll bi, jéem a liggante Aziz lan moo ko rey. Sinon dee ji day mujj tàbbi géej, ñu fàtte Aziz fii ak un an ñu fàtte Aziz. Waaw, te boobaa ñoom ñooy wéetoo métti.
Est-ce que fàttewuñ ko jamono ji?
Waaw, xam nga commencé nañ ko, mais dinañ dem ba jëmmi jamono kenn dootu ci wax, te ay mbokkam ñooy toog di am lu leen metti ak waajuram.
Nañ ci jóg daal.
Waaw, noonu la demee, nañ ci jóg.
Ayca, loolu benn fait divers la rek boo xamante ne mën nañ ci woon tàmbali balaa ñuy jàll sax ci mbirum politique. Aïssatou Diop Fall ak Oustaz Modou Fall, seen jote bi, seen giita ngaas gi, xam naa ne jàll nañ.
Xam nga man Aïssatou Diop Fall, damaa bëggatul wax si ay mbiru Aïssatou Diop Fall, ndax dama xam lu bari si moom. Dama dëkkaaleeg moom Dagana. Yaa ngi dégg, dama xam lu bari ci moom. Bi am na vidéo bu ñu tourné woon ba may wax ne moom bëgg di bëgg a junju. Mais dafa am kilifa gu ma woo ca dëkk boobu Dagana. Mu am kàddu yu ma ñaan ma may ko ko. Moo tax mbirum Aïssatou Diop Fall bëggatuma cee sori. Gis nga am na ñoo xam ni bu seen paan tuuroo dañuy jaaxle. Suñu jaaxlee nag lu leen neex génn wax ko, mais bëggatuma sori ci mbirum Aïssatou Diop Fall, nañ ko bàyyi mu desee wax ji di wax rek.
Diggante ma Oustaz Modou Fall.
Waaw, ñoo xam ñoom ñaar seen diggante. Man Oustaz Modou Fall awma dara lu may wax si moom.
Ah, lu tax?
De dama amul lu may wax si moom rek, ndax jotewu ma ak moom dara te awma lu may wax si moom. Ñoo xam, parce que xam nga li tax man du ma si bëgg a dugg. Oustaz Modou Fall góor la. Góor la, gis nga góor du tontonteeg jigéen. Donte tooñ na la. Wala donte wax na la lu la metti, bul dugg ci réseaux sociaux yi di ko xas, parce que góor moomul xaste. Moo tax man bëgguma sori ci Oustaz Modou Fall, wax dëgg yàlla, ndax sama soppe la. Bëgguma ci sori. Waa kay.
Ayca, lii nag may wax dina ma xaw a tiis tuuti. Muy baat yi nga xamante ne am na kenn ku ko yëkkati. Muy Bougane Gueye Dany. Teg ko ci kaw Sonko. Sonko dafay fen. Noonu la ko waxee, nañu ma baal ci kàddu gi. Waaye wax na wax ji, waxati ko waxati ko ba ñu ko convoqué nangam ak nangam, chaque jour mu répété même baat bi. Fi ñu koy teg nag mooy Ousmane Sonko da ko waxoon démb. Tey ñun ñu ko koy wax, la mu waxoon rek la ñuy répété. Diggante Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko.
Xam nga mbugaan mooy ni ma koy waxee rek, gis nga ku sa ndox tuuru da ngay jaaxle. Dootoo am fooroote tiwaat yàlla bu fekk robinet yi dañoo tëj. Mbugaan waxoon naa la ko, dama demoon ci moom. Te ba ma demee ci moom, man dama xam ni mbugaan mii day sonn ci politique, du am dara. Maa ngi demoon ci moom le 7 mars 2021 laa demoon ci mbugaan, le 7 mars 2021. Toujours dama koy wax. Ba ma demee ci moom, kàddu yi moo ma taxoon jóg ci moom. Dama bëgg mbugaan mu bàyyi Sonko, ndax gis nga tooñ baaxul. Ba pare wëlgatiku day sonko sonkolu, su jógee di sonko sonko, yow doo sonko sonkolu ba nduroog Sonko, doo sol mbubu Sonko ba mel ni Sonko, doo sol mbaxane Sonko ba mel ni Sonko, doo sonko sonkolu ba mel ni Sonko. Kon Sonko li ko yàlla may, jéem ko ko nangul, parce que yàlla moo ko ko may. Gis nga nit ki lu ko yàlla may nangul ko ko soo bëggee noppalu si àdduna. Mais su fekkee yàlla da koo may lii, nga ne yàlla du ko may lii, nañ ko nangu ci moom, wala nañ ko jëlee ci moom di ko manigancé ak sëriñ kilifa diine yi, di ko manigancé ak àdduna bi, da ngay sonn rek. Sonko loxoom dafa set wecc. Sonko tëddul ci alalu ku faatu, lu leer rek laay wax, li may wax lu leer nàññ la. Sonko loxoom dafa weex tàll comme percal. Sonko tëddul ci alalu ku faatu nekk ci milliardaire. Sonko dafa doon liggéey impôt et domaine, yàlla def ñu raje ko fa. Raje bi ñu ko raje metti Sénégal yëpp, moo waral Sénégal yëpp ngem bu jàppale Sonko ba Sonko yàlla may ko li mu am tey. Sonko dafa ni ñu ñaan dafa mbapat. Sonko dafa mbapat. Sonko tëbul tëb rek ne nangam ak nangam ak nangam, dafa mbapat, dafa sonn. Dafa jaar fu bari. Sonko fi mu jaar ak bëgg ku la tëj. Te li ma gën a metti nag, jàpp ñi jàpp mbugaan. Li ma gën a metti, jàpp bi ñu jàpp mbugaan, parce que dafa bëggoon ku ko jàpp pour wut buzz. Mais waruñu ko woon jàpp, nañ ko waroon bàyyi mu wax lu ko neex. Day wax bay dépassé Sonko. Keroog dégg bi mu waxee ne day nangam ba bëgg ci teg mel ni ku ci bëgg a teg saaga. Gis nga mbugaan, mayal sa bopp jàmm. Sonko talu la, Sonko mi ngi ci leneen. Gis nga li lay dugalaat kaso, di nga wax ba dugal sa bopp kaso te fekk Sonko du la fa yóbbu, fekk di nga wax ba laal laalaaki. Parce que li muy def nii du cëram. Gis nga sooy politique, mun nga politique politique bu rafet te fekk doo saaga nit, doo wax nit lu ñaaw, doo ko jiñ sàcc ba pare di ko jaxaseeg sëriñ si. Sonko sëriñ yëpp la bëgg, ñëpp la yemale, ñëpp ay doomi aadama lañu. Mais mbugaan ci boppam moo xamul fi muy teg tànkam, te na bàyyi Sonko, na bàyyi Sonko tout tranquillement. Parce que lii mu jógtee nii du politique. Lii mu jógtee nii da koy yàqal, di ko gën a wutal noonu. Mbugaan amul ku ko bëgg, fu mu romb ñu yuuxoo ko. Te Sonko tëddul ci alalu ku dee nag, lu leer laa la wax. Sonko tëddul ci alalu ku dee, alalu ku dee defu ko milliardaire. May wax mu naan Sonko na génn wax li mu am ci alal. Sonko wax na li mu am ci alal bi ñu ko jàppee. Sonko ñaata yoon la génn wax li mu am ci alal? Ñaata yoon la génn leeral Sénégal yi li mu am ci alal? Xanaa day génn waxaat. Sonko nag nga bàyyi ko tout tranquillement, parce que gis nga yenn yi day nduru yabaate, te dafa yab, dafa bëgg a yab président Sonko ak président Diomaye, parce que lu ëpp tuuru na may boppam jàmm. Loolu mooy wax ci. Ba pare ñi ànd ak moom xamadi, ñi ànd ak moom xamadi, amuñu yar, amuñu yar. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne yéen ensemble li ngeen fa bëgg di ngeen ko am, nax ngeen seen bopp. Parce que gis nga dañoo dund 12 at sonn, dundaat yeneen 12 at sonn, mu nekk 24 ans de souffrance. Sénégalais yi sonn, sénégalais yi lekkuñu, sénégalais yi naanuñu, xale yi ñu ngi ci géej gi di dee, xale yi ñu ngi ci désert bi di dee, xale yi ñu ngi ambulant. Day léeg-léeg gis xale boo xam li muy yor ci ay commande ak ay chargeurs yu ña yoo xam ne amul sax solo, mu leer leen kii valeur bi boo ko calculé mat sax 4000. Xale yi sonn. Sonko jóg, Jomaay jóg ne dañuy suqali Sénégal, dañuy dimbali Sénégal, xool ni ñuy tase yàqe alalu réew mi. Yow nga bëgg a jël Sonko jaxase ko Sénégalais yi, mënut a nekk. Te gis nga xol lu ci dugg tëcca. Xol bu ci xase dara duggee ba pare, munoo fexe ba nit ñi bañ Sonko. Yow munoo wax a wax wax ba convaincre doomu aadama yi. Mbugaan na may boppam jàmm. Su bëggee politique nag jaar yoonu boppam politique te bàyyi Sonko. Ñoom lu waay wax rek te waxoo Sonko, pour yow amoo lu la neex. Te xamuñu Sonko nag. Toujours dama leen koy wax, bàyyi leen Sonko. Su ngeen ko xamoon di ngeen ko bàyyi. Gis nga Sonko, ku ko laal ren bu déwénee nga torox. Barki salaatul faatiya, billaahi wal kitaabi, képp ku laal Sonko ren bu déwénee ku la gis di la yërëm. Barki salaatul faatiya, nañu bàyyi Sonko.
Xanaa Sonko moom leneen la.
Li mu doon man xam naa ko, nañ ko bàyyi tout tranquillement. Li mu doon man mii xam naa li mu doon. Barki salaatul faatiya, nañu bàyyi Sonko. Waxuma ko pour damaa bëgg Sonko, waxuma ko pour Sonko daf maa neex, dama xam li tax ma wax loolu. Nañ ko bàyyi.
Ah, da ngaa tëkku Bougane fu mu toll nii wala?
Tëkkuwuma ko de, dama ko tëkkuwul. Gis nga Sonko, maa ngi la koy dogul ci salaatul faatiya, billaahi wal kitaabi. Sonko dafa am lu yàlla def ci moom. Sonko dafa am xam-xam. Sonko su ma bañee fen sax ma ne la bu nit feebaroon tey boo ñëwee mu faj la nga wér. Barki salaatul faatiya, billaahi wallaahi wa tallaahi. Te su ma fekkee wax naa la dara lu raw li, yàlla bu ma bët set fekk fii. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji.
Parce que gis nga koo xam ni tooñu la, du wax sa wax, dund la, liggantiwu la, bàyyi ko. Gis nga bu ñu xamoon Sonko wala ñu ñëw laaj ma Sonko, billaah kenn du xëy wax ci Sonko. Lu dul lu baax ci Sonko ngay wax.
Laaj naa la Sonko. Laaj naa la Sonko.
Waaw, moo tax ma leeralal la ko nii ci vidéo bi nii. Leeral naa la ko ba mu leer naa, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, dañ ko jur fañ ko war a juree.
Ah, ñi naan li mu doon wax rek lañ koy wax nag.
Moom lu mu wax?
Ah, comme Sonko da doon wax ne Macky Sall day nang.
Moom li mu dund, est-ce que ñoom dund nañ ko? Sonko li mu dund ci souffrance.
Li leen jig, est-ce que li jig Sonko, est-ce que dina leen jig ñoom?
Jigu leen. Lu jig Sonko jigu leen ñoom. Li jig Sonko jigu leen. Xawma nag ci ban côté ngay waxee, mais bu fekkee ci wàllum yàlla lu mu ko may, jigu leen. Bu ñu bàyyiwul Sonko.
Non, ci liñ ko jig mooy li mu daj yëpp, te pourtant la mu daj yëpp ak li mu métti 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 génnee na ci ak ndam.
Waaw.
Bu dee ndamu zaahir mooy falu.
Léegi nag ñoom li Sonko daj, ñoom duñ ko daj ba am ci ndam. Parce que nit ñee leen bëggul. Xam nga ñoom lu ñuy fexe nii. Fexe am majorité assemblée, jaxase carte gi. Gis nga assemblée bi ñu doon jooy bu gën a yées, ñoom lañ ñu bëggal ñoom.
Mbirum liste yi dinañ ci ñëw ak yooyu noonu, ñu yem ci Bougane bi.
Waaw. Waaw. Moom la Bougane bëgg ak ñi mu àndal te duñ leen ko may. Bougane du fi yàqe Sénégal. Bougane dafa yor alalam di ci def lu ko neex, ku mu neex fal la, ku mu neex dàq la, ku ko neexul wala nga wax ci moom te pare teleem chaque minute mi ngi suivre, koo ci wax lu ko naqari mu dàq la wala mu toroxal la. Moom dafa yor alalam di ci jënd doomu aadama yi di leen ci noot. Sonko nootul kenn. Sonko nootul kenn, daf fu ne daf la woo ci kaa ñu liggéey, nga bëgg ngeen ànd ngeen liggéey, mënu leen ànd yaa xayti mulaana nga dem mu dem. Mais ça chaque jour nga def sa conférence de presse ñu di la jay, journaliste di la jay, ñi say àndandoo di la tàccu, nga defee ne yow yaa rey gaynde ga. Bougane politique da nga ciy sonn mais doo ci am ñaari salaamaaleykum, te man maa la ko wax te nañu dem.
Waaw, doo ci am ñaari salaamaaleykum loolu tamit.
Du ci am dara politique. Déggoo li ma la wax, lan moo ma yóbbu woon ci moom? Lan moo taxoon ma paas dem ci Bougane ba may dem? Dalal jàmm laa jóge, dama doon def scanner. Ma ñëw ñu ne ma scanner il faut que jël rendez-vous. Dama yaakaar ne ma xam nga dañoo tëxit comme ni ma la ko ñun di koy naar lañ yor. Dama yaakaar da ngay ñëw rek fay sa xaalis def scanner dem sa yoon. Ma ñëw doon def scanner dalal jàmm. Bi ma ñëwee ñu ne ma da ngay jël rendez-vous. Bi ma génnee laa ne ça fait l'occasion naa jël taxi. Keroog bi may jël taxi fay naa ko 10 000 ba buntu place su Bougane, ba buntu Sen TV. Le 7 mars laa dem 2021. Diggante midi une heure mi ngi ma fekk, midi 11 heures midi mi ngi ma fekk buntu place am, buntu Sen TV. Rien que lii moo taxoon man dama ne dama doon dem si moom ne ko pour mu bàyyi politique mu dem rangé wu ci ab Macky Sall. Man lii moom yóbbu woon ci moom. Dama gis ci politique du ci am dara. Yàlla yabal ma si moom pour mu bàyyi politique dem rangé wu ci côté Macky Sall, su bëggee alalam mucc ak moom su bëggee mucc. Lii moo ma yóbbu woon ci Bougane. Leneen yóbbu ma woon ci Bougane. Soxlawu ma woon mu may ma ñaar dërëm, soxlawu ma woon mu may ma paas, soxlawu ma dara ci moom, mais yàlla moo ma yóbbu woon ci moom. Gis nga politique bii da ciy sonn, carburant am jeex ci, coonoom jeex ci, te du ci am dara. Te du ci am dara. Lii man maa la ko wax. Te tànk mi ngi ci kaw Sonko day gën di dellu ginnaaw. Dafa yaakaar ne alal mooy avancé loo nit. Moom alalam dafa yaakaar ne alalam moom da cee moom sénégalais yi, moomu ci kenn. Te liñ ko may moo ëpp. Li ñu may Bougane moom moo ëpp. Parce que bu fekkee premier ministre nga taxaw di ko wax ay yenn kàddu yi, est-ce que tàngu Macky Sall gis nga ku ñeme génn di wax li premier ministre?
Aïcha, vous êtes sur.
Est-ce que gis nga tàngu Macky Sall kenn ku génn di wax li président?
Ah, mais est-ce que du dañ koy def pour ñu jàpp leen, bu ñu leen jàppee ñu ne ah waaw.
Waaw, loolu la bëggoon, moom laa la dafa bëggoon ñu jàpp ko, jàpp nañ ko, li mu bëggoon may nañ ko ko, moo waral bësam gi. Te amul bës nag waaw.
Aïcha, 313 digital, yaay Adama Sakho la ñu dal. Am na beneen coow tamit boo xamante ne juddu woon na fi, muy mbiru Cheikh Omar Diagne. Bu ñu mëri di wax ne dañu ko waroon a dàq ak dañu ko waroon nii ak dafay contre kilifa diine yi wala dafay nangam wala dafay jéem a yàqal Jomaay ak wala yooyu. Di lépp sax doxe na tàbbi géej côté boobu, mais am na peut-être ñu ciy wax ba tey ji ci wàllum élection yi, ñu ngi naan ku bëgg diw wala ku bëgg sëriñ sàngam waroo voteel Pastef ndax Cheikh Omar Diagne moom ñoom la àndal ak yooyu noonu.
Waaw, mooy li ma la wax rek, gis nga ñoom dañoo jóg rien que pour yàqale Sonko ak kilifa diine yi. Ñoom loolu mooy seen tànk. Dañoo jóg pour jàmb sa Sonko daj na lu ne ci kër kilifa diine yi nag. Bu dëgg dee dëgg rek. Temps yi mu mettee da daan dem sax ñu di ko suufeel. Da daan dem sax, am na fu mu dem fii ci kër kilifa diine yi fii ci Ndakaaru gii. Keroog man damaa rus. Keroog damaa am gàcce. Ndax ka mu dem seeti da doon dal ci kawam. Te xam nañu Sonko lañ doon tooñ, mais kooku da doon dal ci kaw Sonko. Te xam nañu Sonko lañ doon tooñ, mais kooku da doon dal ci kaw Sonko. Mais Sonko ca yar ga, ci am teggin ga, dafa dem ziyaar génn ñibbisiwaat. Gis nga yàlla soo ko xaaree rek mu yegsi.
Te soo ko xaaree mu ñëw ci yow. Te Cheikh Oumar Diagne waxul dara lu jëm ci jaxase kilifa diine yi wala wax lu ñaaw. Gis nga des fois di nga gis loo xam ne nit du ko gis. Di nga xam loo xam ne nit du ko xam. Gis nga bu fekkee ci côté signe franc-maçonnerie la ñuy wax. Xam nga nit mën na ko xam, yow nga nekk ci béréb bi mu nekk te doo ko xam. Est-ce que xam nga loolu, Vito? Mbirum signe franc-maçonnerie mën na nekk si béréb bii, mi ngi mel ni mu nekkoon sama kër gii, ma nekk fi 100 at, du ma xam ne mi ngi signe bi mi ngi fi sama kër. Pourtant ki la ko wax da laa dimbali de. Ki la ko wax daf la dimbali. Gis nga mooy li ma wax rek, gis nga mbirum franc-maçonnerie, mbirum góor jigéen, mbirum lesbienne, ku ko bëgg a xeex da ngay des ci ginnaaw, doo mus a arrivé. Xam nga lan moo tax doo arrivé? Dañoo am doole. Te ñu ngi ci lépp, ñu ngi ci cap yi, ñu ngi ci portable yi. Pourtant portable yi ñuy yor seen signe mi ngi ci. Te mun naa la ko wan léegi, mais duma la ko wan parce que bëgguma lu yàq àdduna. Seen signe mi ngi ci, seen signe mi ngi ci cap, mi ngi ci dàll, mi ngi ci t-shirt, mi ngi ci fu ne. Seen signe mi ngi ci. Kër goo gis ci Sénégal, signe franc-maçonnerie mi ngi ci biir kër gi. Lii man maa la ko wax. Kon Cheikh Omar Diagne su waxee ci mbirum sëriñ si wala boo xam ne lii la ñu bindoon wala nangam ak nangam, rien que dañoo bëgg pour jaxase kook àddina, pour yàqal Pastef kese lañ ci jublu, parce que Pastef ba léegi ñi ko bañ ñi ngi taxaw.
Ah bon?
Ba léegi ñi bañ Pastef ñi ngi taxaw. Dañuy bëgg bëgglu rek, am ñoo xam ne dañoo mbubboon dañoo bëgg mais bëgguñu. Mooy li ma la wax, nee naa la Sonko ñiy faagaagal, ñi bëgg a gor tànkam bari na, duñu jeex du xaaj. Te dañuy mbubboo dañoo bëgg Sonko, bëgguñu Sonko. Bëgguñu Sonko, bëgguñu ndamu Sonko. Mais incha allah la yàlla maye woon bu ko nanguwulee, Sonko dina am ndaw jéggi jéggi, am ndam jéggi jàll leen ci kàttanu yàlla. Waaw.
Ak ku munti doon.
Ku mu mënti doon, ku mu mënti doon, ku képp ku koy xeex nag, képp ku koy xeex, moo xam foo mën a bokk, foo mën a bokk, loo mën a doon, Sonko dina am ndam ci seen kaw. Jomaay dina am ndam ci seen kaw. Parce que gis nga ndam suñu borom moo koy jox nit. Ndam yàlla mooy xool kaka neex mu jox ko ko. Li tax yàlla jox ko ko Sonko dund lu metti, yàlla jox ko ndam lii, jox ko Jomaay, dañ ko jéem a rafetal. Li ñaan yàlla bu xambee da ngay jël sa matt dolli nga xam bu mu tàkk. Mais pas nga bëgg a rocc ci matt yi fay ko. Li ñu bëgg moo mënta nekk. Parce que ñun li ñu dundoon, li ñu dund ci Sénégal gii, li xale yi dund, dañ ci doyal sëkk. Ku ñëw nag ne ñu dañu bëgg a déjjatil leen lii ngeen dund leneen lu neex, loolu la ñuy xaar ak suñu sët yi ak suñu doom yi, loolu la ñuy xaar. Mais pas beneen nguur bi, beneen yàq bi fi amaat, duñ ko nangu, duñ ko nangul kenn. Waaw, yàq doy na. Député genn wàll gi yëpp lu ñu bëgg jàmmaarloog Sonko, defanteeg moom. Demuñu fa pour seeni gox de, xam nga lu ñu bëgg? Jàkkaarloog moom, jaxase àddina bi, te duñ ko nangu. Kenn du ko nangu, na ñëpp jóg taxaw nag, bu leen kenn may dara. Moo xam ku mus a bokk ci politique, ku mus a bokk ci politique, na ñëpp jóg taxaw jàppale waa kër Sonko yi.
Ay ca ñi naan Sonko ak Jomaay àttanuñu réew mi.
Waaw, ñooñ ñooy noon yi rek. Noon moom fu ne lay fëlee. Ñu naan Sonko ak Jomaay antanuñu réew mi, ñooy noon yi, te noon fu ne lay fëlee, noon fu ne lay génnee, ñooy noon yi rek, noon yi bàyyeeguñu ba léegi.
Ay mooy loolu la ñuy jaar bu dugg ci législative yi nga xamante ne Macky Sall nee na day bokk ci liste yi, Amadou Ba nee na tamit day bokk, Barthélémy Dias nee na day bokk, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye dafa mel ni ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ne seen tur da cee gën a fës, ku nekk jiite benn liste.
Dégguma.
Macky Sall, Amadou Ba, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, ku nekk jiite benn liste. War a jubali yow ak say nit ca élection yi pour dem assemblée nationale.
Assemblée. Duñ fa am dara. Dégg nga ma bu baax. Dégg nga ma bu baax. Ma ne duñ fa am dara laa la wax.
Macky Sall mi dellusiwaat nag.
Déggoo li ma la wax, may la duñ fa am dara, xanaa déggoo li ma la wax. Duñ fa am dara, wax ji gàttal naa ko, duñ fa am dara.
Waaye yow waxoon nga ma Macky Sall day dellusi, waaye delluseem gi daa gaaw.
Waaw, gis nga Vito.
Ñëwoon nga ma Macky Sall day dem dellusi.
Macky Sall bàyyiwul Sénégal.
Da nga ne ma yow da nga ma ne woon Macky Sall day dem dellusi. Ñu dem ci élection yi. Ñu ne élection yi jeex na. Macky Sall nekkatu troisième mandat. Nga ne ma la ma la waxoon ba tey maa ngi ci. Macky Sall day dem dellu si waat. Te fu mu toll nii moo jiite listu coalition, seen coalition bi nu mu tuddati sax ay dara, Takku Wallu.
Takku walloog takku say kaay yenoog takku mat la ñu yemale. Gis nga fi ñu toll nii, ñun li ñu dund, déggoo ma ne li ñu dund ci 10 at yi passé. Dund ko 12 at yi passé. Dund ko ci 12 at yi li passé. Du ñaanuñu yàlla dundaat lu mel noonu. Xoola assemblée yi fi amoon fii 24 ans, assemblée yi fi mës a am, yi fi mës a jaar yëpp, lan nga ci gis loo ci jariñoo, Vito? Loolu laa lay laaj, lan nga ci gis loo ci mës a jariñoo? Bu ñu dem waree demal seen gox, ñu demal ki nga xam ni moom moo leen fa teg.
Suñu dem waree demal seen gox, ñu demal ci ki nga xam ni moom moo leen fa teg di wut lu ko neex. Gis nga nit bul wut lu ko neex. Dem fa ak la nga xam ak la la fa yóbbu, sa waa gox ba la fa fal la la fa yóbbu, mais bul wut lu nit lu ko neex pour ñu falaat la beneen mandat waat. Xam nga li ma la wax. Ñoom loolu moo leen fa indi. Ñoom fi ñu toll nii, xam nga lu ñu nar nii, jaxase carte gi. Loolu mooy lekkuma si cere ji naa ci xëpp suuf.
Naa si xëpp suuf.
Mais cere ji duñ ci xëpp suuf, te bu soobee Yàlla dinañu am majorité te dinañu gouverner te kenn dootuñu déranger. Parce que gis nga réew ay loxo yu set a koy yor. Mais ay loxo sàcc, ay loxo reykatu nit, ay loxo lu ku loxo ku tëdd ci alalu ku dee du ko yor. Ñun Sénégal gii luñ ci bëgg loxo yu fier yu set wecc, te loxo yi ko yor dañoo set wecc, antan nañu réew mi, antan nañu réew mi, ñun moom la ñoom la ñu bëgg ba jiital leen fal leen, te bu soobee Yàlla mu leen di neex mu leen di naqari, fii ak 50 at ñoom ñoo leen di jiite ci kàttanu Yàlla. Maa la wax lii. Yàlla la mu maye woon bu ko nanguwulee, ñi ngi fi toog te bàyyiwuñu te duñ leen mës a bàyyi, parce que ay ndaw ay maga leen di gunge. Ay ndaw na mag ñëpp jóg gunge ñii, parce que dañoo soxla ku leen gunge. Ku ne may leen loxo te ñu bàyyi xëccoo bi. Te ñu bàyyi xëccoo bi. Maa nekkoon ci combat bi. Maa ci gënoon fës. Jàppoon nañ ma prison. Ma war naa am poste bii bu ci kenn mer. Te nàkka suñu boroom nàkkal na ci ñëpp, ku ne war nga cee lekk.
Ah, ñoom ku ci xool ci Sonko sax xam ne xam ne.
Waaw, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw Vito. Gis nga nàkk bu suñu borom teg. Ku ci nekk Yàlla bu ne dinaa la si compal nga lekk. Dina la si compal nga lekk. Ndax soo ko xoolee ci Sonko, li mu dund yëpp am ngoram ne Jomaay laay bàyyi mu dem. Pourtant su ko neexoon du bàyyi Jomaay mu dem de. Xam nga ñii lu leen yàqal, bëgg ñoom ñu nekk ci kanam, bëgguñu keneen ku leen jiite. Sonko am ngor nag ne man damay bàyyi Jomaay dem. Jomaay dem, Yàlla def Jomaay génn, na ñëpp sol seen dàll takku ba dëgër ne sayu bale ñu jàppale ñiy taxaw. Mais ñii nga xam dañ fi jóge ak ñi fi jóge woon, kenn buñ leen kenn may dara, parce que baaxuñu, baaxuñu ci réew, poson lañu, baaxuñu ci réew. Demuñu assemblée pour seeni gox, dañu dem assemblée pour defanteeg Sonko. Demuñu assemblée pour seen gox de. Te ku yaakaar ni yaa ngi leen di wooteel pour ñu dem toogal la fa, yaa ngi sànni sa carte te yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar sa gox ba nga dëkk, nga yaakaar ni yow kii boo ko falee su demee yow la fay toogal, ka ko fa fal moom, ka ko fa indi moom la fay toogal. Te defanteeg Sonko moo ko fa yóbbu. Te ñun soxlaatuñu assemblée boo xam ne ay tojante bopp, ay dem gendarmerie tojante siège ak ay def say plan dama ëmboon ak yu kenn xamul. Ñun soxlaatuñu boobu assemblée. Dañoo bëgg assemblée boo xam ni assemblée jàmm ak salaam la la indi foofu nga dox ko. Sa waa dëkk bu ñu manqué ndox nga dox mbirum ndox ma, bu ñu manqué lu ñu fa manqué seen dëkk rek, forage wala dara, nga ñëw wax ko ci assemblée boobu, ñu jàppale la, jox la budget nga dem defar leen loolu. Loolu la ñuy fale député, mais pas dem di dàggasante mel ni ku nekk marché Caaroy. Nekkuñu fee pour loolu.
Xale bi jigéen bi dajaloon ak Macky Sall ci avion bi nag ba saaganteeg moom ba Marème Faye dal ci kawam ak yooyu. Yow boo dajee woon ak Macky Sall tey jii moom da nga koy romb jàll wala?
Man duma wax dara Macky Sall. Gis nga mus naa la wax fi Macky Sall dafa feebar, jabaram dafa feebar, mus naa la ko wax fii. Wax naa la ko loo waxuma ko.
Wax nga ma ko.
Xale bu jigéen bi lan la wax? Nee na bu ma leen gisee xàmmeewu ma leen ndax dañoo jeex. Gis nga àq moo baaxul. Gis nga àq. Nguur gu mën a toog nag laa koy wax. Gis nga sa doomu réew. Ku ne dangaa xañ sa bopp. Jóg yeewu fajar, sangu ba set, dem yendu ci fi bureau de vote yi. Bu dee ñun ñu nekk ci àll bi génn tukki, ña ngi ci ambassade yi. Ba ngoon jot ñu ñibbi suñu kër. Yow léegi say doomu dëkk ngembu fal la ba nga toog ba ngembu ba dëgër, nga ne naa leen faat, ñii naa leen def nii, ñii naa leen torturer, ñii naa leen def ñu nekk genn wàll nit. Kooku la kenn dul nangu. Te gis nga loolu àq boobu moo leen dal. Te ndaw si nag wax dëgg Yàlla lam dafa laajte rek ci li mu wax, bu fekkee saagawu leen waxu leen dara. Dafa laajte suñu doomu réew da tax nga rey leen. Loolu la ndaw si laajte defe naa. Loolu mu laajte. Na ko bañ a faale, su ko neexee bañ ko faale, mais jabaram nee na mu tëb jóg di saaga xooma lan. Mais ndaw si boo xoolee ba ci biir xaw naa ko condamné. Parce que gis nga nit ki bàyyil Yàlla liggantil boppam, mais pas yow nga koy ligganti, ndax sa wax jooju kese mënu tax dara liggantiku. Yaa ngi ni mujj nañ la ci téye fanaan loola fenn bu bës ñu doog lay bàyyi nga dem ñibbi, mënoon na ñàkk. Waaw, su ma doon ndaw si du ma leen wax dara, dama leen di bàyyi ak Yàlla tey julli. Te gis nga lépp loo julli jàkkaarloog suñu borom dina la ko fajal te coow du jib.
Mais Macky Sall moom ak li mu dund ak kooku foofule ca Maroc, mën na ñibbi si fii di campagne, di dugg ci dëkk yi, di dem Ziguinchor, jóge fi ñëw Dakar, affaire yooyu, di ànd ak mbooloo di wax di yooyu.
Waaw.
Loolu yaakaar nga ne Macky Sall mën na ko def biir Sénégal?
Waaw, mën na nekk. Xam nga sénégalais duñu rànkiñe.
Sénégalais.
Non, du ñu rancunier ma, mais ak li nga bu dee ci lu yàgg. Waaye loo xamante ne 6 mois ci ginnaaw teg ci bés bu ne.
Waa doom,
Sonko génn nañu ñii liñ fi def, ay bu ngeen xamoon ñii liñ fi def.
waa doo ma déglu rek. Xam nga sénégalais dafa mooy koo xam du rancunier, pa dañoo gaaw a fàtte. Sénégalais mun nañu coow dara ci semaine, suñu paree fàtte nañ ko, génn nañ ci. Mais li ma la mën a xamal Vito, li ma la mën a xamal ba xamal la ko. Macky Sall daal def na fi lu ñaaw lu ne weng. Te képp kuy dem di leen voteel, képp kuy dem laa wax di leen voteel, mooy ñi fi jógee, ñi fi jóge woon, ñi fi nekkoon tango kii nu mu tuddati mandat ba le passé, képp ku leen woteel yaa ngi diigal say sët, yaa ngi diigal say doom, yaa ngi diigal say njaboot. Képp ku dem jël sa carte di voteel Macky Sall wala di woteel ñoom Barthélémy, opposition bi nga xam ne ñoom ngemb woon jot di xeex ak Sonko, lu leen yekk ko Sonko, képp ku dem di leen voteel yaa ngi diigal sa njaboot. Parce que ñoom ñooñu li ñuy am am nañ ko ba pare ah. Ñoom li ñuy am am nañ ko ba pare, seeni njaboot jekk nañu, seeni doom jekk nañu, seeni sët sëtaat sax dañuy dund ci seeni alal. Te da ngay gis borom kër goo xam ni pour mu xëy joxe dépense sax problème la. Da ngay gis borom kër goo xam ni pour mu xëy ndékki sax problème la. Su añee mi ngi xalaat lu mu reeree. Su ndékkee mi ngi xalaat lu mu añee. Jéem leen a ligganti yéen waajur yi, ngeen jéem a ligganti seen avenir yu njaboot, ndax yéen seen wàll wéy na ba pare. Xale yi dañoo soxla am xëy, am gont, am lu ñuy dundee, am lu ñu leen di dundalee yéen seeni yaay. Ngeen jàppale xale yi te Yàlla tax. Parce que xale yi métti naa, ndax Vito, soo demee ba jël sa doom di ko paasal ci gaal, pourtant géej amul bànqaas. Géej amul bànqaas. Soo demee ba jël xaalis jox sa doom naan ko duggal ci gaal yi, xam nga ni waajur boobu sës na. Te ma gis tey nit di ko condamné naan ko dafa dem moo jox doomam pour mu dem xaru ji. Pourtant joxul doomam pour mu dem xaru ji de. Dafa jox doomam pour ëllëgam ñoŋ, pour ëllëgu doomam ñoŋ. Loolu moo ko dugal ci gaal yi. Mais gaal xam nga ni amul benn garantie loo xam ni tey bu dara amoon, tey musiba amoon, amoo foo jàppandu, amoo foo tëye, lu dul faatu mooy ñëw. Bu la Yàlla dimbaliwul lool, faatu mooy ñëw. Kon nañu jéem a jàppale suñu xale yi, jàppale ndaw yi. Loolu mooy wax ci xale yi, ñu jox leen liggéey te ñu nekk ci projet bi, ñu gëm seen bopp te xam ne Yàlla jeexul. Yeneen liggéey ñi ngi ñëw, yeneen entreprise ñi ngi ñëw, yeneen société ñi ngi ñëw, te xale yi ku ci ne war nga cee mën a xëy di wàcc am loo jox sa waajur. Loolu mooy wax ji.
Ay ca loolu mooy wax ji. Yaayu Sonko muy Maam Jaara Faam demoon na waaye delsi na. Ba mu demee nag nga jël place am, waaye léegi daa mel ni delsiwaat na jël place am.
Ma ne avant muy dem laa nekk ci place yaay. Gis nga Vito, da ngay fàtte le 9 février. Le 9 février. Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Suñu bés ba. Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Lu xewoon?
Loo ma waxoon?
Lan laa la waxoon?
Ba ma bëggee ñëw loo ma waxoon? Ba ma bëggee ñëw plateau loo ma woo?
Ma ne la garaaw.
Keroog ba dëkk bi tàkkee te ñu waroon woote assemblée, te Maam Jaara Faam ne fo ne woon fa, ñeneen ak ñeneen ne woon fa, nga ne ma ne la tey dañoo bëgg suul Sonko, suli Karim Wade. Yaa ngi may fàttaliku? Nga ne pourtant Karim doomam la. Ma ne la doom la, ñoom ñaar ñëpp doom lañu. Mais doo jël sa doom bi suul, jël doom bi sulli. Du loolu laa la wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi fàttaliku? Ma ne la gis nga boo tàmmee politique da ngay ñàkk jom. Soo tàmmee politique da ngay ñàkk jom. Waxuma nag moom dafa ñàkk jom de. Mais soo tàmmee politique dara du la saf. Ndax Sonko xeex nañ ko biir ensemble ba sonn. Sonko ba fal député jotee dafa dugg ku ne mu campagnal la. Dugg ci oto yi, dem ci àll bi, ku ne mu campagnal la. Tey ba ñu demee ba nekk ba ñu am la ñu doon ensemble te xam ne ku ci ne Sonko moo la fa teg, dañoo mujj wan Sonko gannaaw. Est-ce que dégg nga ma Vito? Dañoo mujj wan Sonko ginnaaw. Ginnaaw bu ñuul kukku nag. Xamatuñu Sonko. Su Macky Sall nee xonq ne ñu ne coy. Su nee ñuul na ñu ne kukk. Gis nga Yàlla dëgg rek la bëgg. Yàlla dëgg rek la bëgg. Te ku ne xam na ni Maam Jaara Faam demoon na ba ci biir dafa teggi woon tànkam. Te Sonko doom la. Te leer na ma ne jur na ko toll ni Sonko. Mënoon na ko jàppale ba tey li Aïda Mbodj am tey Maam Jaara Faam mënoon na ko am. Li Aïda Mbodj am keneen am ko, Mimi Touré am ko, tey Maam Jaara Faam mënoon na gën a jege Sonko, gën a nekk yaayam. Mais dañ koo won ginnaaw, jël Karim pour bëgg ko sulli. Dañ doon xeex Sonko daal, ni ma la ko mën a waxee, dañ Sonko da leen a fal ñu wëlgatiku di xeex Sonko. Gis nga Sonko neexut a bëgg, ndax soo jubee nga dëggu, ragal Yàlla, doo lekk riba, képp ku jubadi du la bëgg. Saa bu ne dama la koy wax nag, képp ku jubadi du la bëgg. Ay naafiq rek lay bëgg, ay naafiq dong lay bëgg. Ku jub Dong lay bëgg, mais naaféq yi kenn du la ci bëgg. Sonko nag looloo ko dal. Sonko ñi ko waroon ñëpp ay naaféq lañu, ñi ko waroon ñëpp dañoo la nga am woon ci mbubbam. Ba ñu demee nag ba yegg fañ jëm, ba yegg ca colloxu garab ba, ñu wan Sonko gannaaw. Lii mooy ñoom Maam Jaara Faam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ay kilifa yoo xam ni ay li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Tey ñu bëgg a dugg ci Sonko.
Buruxlu bi.
Waa buruxlu bi, te buruxlu bi bu ko Sonko nangu. Ak transmet ñëw jóge ci parti bi bëgg a ñëw dugg sa parti. Gis nga parti bi dafa set wecc. Nañu jéem a fexe mu set wecc. Mais buñ ci dugal kenn koo xam ni, parce que ñu bari ñu ngi jéem a buruxlu pour sauver seen alal. Est-ce que dégg ma? Ñu bari ñu ngi buruxlu pour sauver seen alal. Parce que xam nañu bu demee ba làmbaay ñaaw dañ leen topp, ñu bëgg a buruxlu. Te bu mu mettee wax nga fi Sonko lu ne, def nga fi Sonko lu ne, ba bëggoon ko fi porte plainte. Lu ne wax nañ ko fi, dóoral, rayal, defal nii, da nga war a rey. Ana nguur ak rey? Ana nguur ak rey? Sa doomu dëkk, est-ce que bañ lay fal dañ leen woon foo buñ la falee nga rey ñu? Lu ne wax nañ ko nag Macky Sall. Kon nag Sonko soxlawul mag ñu mel noonu. Sonko xam nga lu mu soxla? Mag ñu koy digal lu baax, ne ko jaaral mbedd mi, mbedd mi moo baax ci yow. Ndax mag nit fa mu jaar ba dee fa, su dekkee du fa jaaraat. Loolu mooy wax ji. Sonko fi mu li mu dund du ko mës a dundaat. Est-ce que dégg nga ma? Nit fa mu jaar ba dee fa, su dekkee du fa jaaraat. Sonko li mu dund, li mu dund, am naa yaqin ni Sonko kenn du ko naxaat. Waaw, kenn du ko naxaat pour buruxlu, pour am place. Am na ñu mën a am place te bari nañu te xam naa leen. Am na ñu mën a am place te bari nañu, xam naa leen. Man waa état Europe damay dégganteeg ñoom. Bés bu ne, bés bu ne damay dégganteeg waa Europe, Pastef fu Europe ñëpp laa xam. Kon am na ñoo xam ni tey dinaa ñëw sa kanam suñu affaire boobu. Am na ñoo xam ni tey ñi ngi buruxlu te ñoom amuñu fa place. Ñi fa am place mooy bi mu mettee ñoo nekkoon ci terrain bi, ñu di leen tëkku nag, teg def leen liste nag aéroport di xaar ku wàcc ñu ne la kirtam yóbbu prison, doo jaar sa kër siyaar sa waa kër. Luñ lay xaare aéroport lañ lay xaare, monot moo la fay xaar. Soo nee cëpp nga mel ni reykatu nit wala da ngaa def lu bon, ñu dugal la prison. Jàllale la. Ñu tegoon ko fan mel ni yow da ngaa rey nit wala da ngaa sàcc alalu jàmbur te lan bëgg Sonko. Am nañu ko méritool nag, ñiy buruxlu bu ci kenn may benn buntu nag, ñiy buruxlu kenn baaxu ci, lii man maa ko wax. Waaw.
Jéegi Jóob tamit jigéen la moom, boobu ba tey mu ngi jaabante tribunal ndax li ñu koy jiiñ wàllu luubal xaalis ak yooyu moom tamit.
Waa Jéegi Jóob moom su fekkee liñ koy topp dëgg la, na jéem a goqi li mu génne, li mu dugg, li mu wanaasu woon. Waaw, sa jigéen bi.
Waaw, sama jigéen.
Sa jigéen bi su fekkee liñ koy tuum.
Waaw, loo ma doona jéegi rek.
Su du ma ko.
Waaw, looy duggale sa jigéen bi? Xam nga man professionnel maa ngi.
Man xam naa.
Xam nga man maa ngi jaay professionnel.
Waaw, dama ne la sa jigéen bi, sa jigéen bi nga doon tagg ca taar ba rek.
Xam nga mënoon na.
Sa jigéen ba nga doon tagg ca taar ba suñu émission ba.
Xam nga mun nañoo def émission ba pare. Te du ma tudd, te mënoon naa ne du ma wax ci sujet bi.
Waaw.
Waaye may professionnel nga may. Nga may dóor bal bi.
Moo tax may la sa jigéen bi.
Waaw, sama jigéen.
Waaw, léegi nag su fekkee moom dafa am lu ñu koy toppee, te mu leer na li ñu koy toppee dëgg la, na ko jéem a génnee te may boppam jàmm te xam ni borom njaboot la. Waxuma nag moom moo jël wala jëlul, mais su fekkee li ñu koy toppee dëgg la, li ñu koy tuumaal dëgg la, na jéem a génnee lim, parce que loolu alalu réew mi la. Vito, ñi tëdd si alal réew mi dafa bari. Vito, ñi war a goqi dañoo bari te goqeegu man gisuma ñi ma gis ñu goqi bareeguñu. Ñi war a goqi bari nañu. Suñu goqi woon nag amaana suñu réew mi dina ñoŋ. Waaw, ñi war a goqi bari nañ, nañu goqi. Waaw.
Ayca, Ahmed Khalifa Niass, yan kàddu nga koy yóbbante moom?
Waaw, xam nga moom maamu Sonko la. Xam nga moom maamu Sonko la. Man kàddu yi ma koy yónnee dafa am fu mu jaar ak Sonko. Dafa am fu mu jaar ak Sonko foo xam dara rafetu ci. Te Sonko daf leen defoon wàjjur ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nag. Mu am kàddu yu mu séq ak Sonko, kàddu yu xaw a doy waar yu ñagas. Te Sonko sëtam la, doomam la. Yaa ngi dégg? Kon tey su demee ba toogaat bëggati ko bëgg a dugg Pastef, xaw ma noonu laa ko mën a tuddee daal, parce que li ma dégg ci vidéo am. Waaw. Man daal li ma wax rek, buruxlu bi daal moom bu ko kenn nangu. Waaw, ku ne fa nga toogoon na nga fa toog, ku ne fa nga newoon na nga fa nekk. Te Sonko nag xam na gaa yi nag. Xam na gaa yi de. Waaw, Sonko xam na gaa yi. Xam na gaa yi bu baax a baax. Te moo ma ko gën a xam. Waaw.
Dégg nañ fi sëñ Moustapha Sy mu génn ne Sonko da koy chantage.
Waaw, xam nga foofu moom bugguma fa sori parce que am na benn audio bu ma def foofu moom bugguma fa sori ndax kooku kilifa diine la te sama soppe la.
Dégg nañ fi Déthié Fall mu ne ba Sonko faloo ba léegi kenn woowu ko.
Waaw, xam nga ñoom ñëpp Xam nga ñoom ñëpp.
Yooyu yëpp dégg nañ fi. Loolu dalay fekk si ci Sonko. Non, dama lay fekk si rek ci Sonko, ñoom ñëpp la xam. Waaw.
Sonko xam na leen. Xam na leen bu baax a baax. Xam na ki jag ak ki jagul. Xam na waaja ak ku dul waaja. Xam na kay lekk ak ku dul lekk. Sonko bari na lu mu xam de.
Waaw, Sonko moom xanaa moom lan la moom dafay gis wala dafay gisaane wala.
Nee naa la ne Ci gàttal la ni ma la ko mën a waxee.
Wala lan la moom.
Sonko dafa am lu ko suñu borom may loo xam lu mu bëgg xam-xam ko. Est-ce que dégg nga ma?
Mais kon xanaa Barthélémy Dias bi da koo rëcc.
Déggoo li ma la wax de. Yow déggoo fi ma waxee de.
Waaw, ma ne xanaa mbirum Barthélémy Dias da koo rëcc.
Déggoo fi ma waxee ba tey de, waxuma la foofu. Dama ne la, Sonko Yàlla may na ko loo xam ni lu mu bëgg a xam dina ko xam. Mais gis nga ki lay nax, ki jóg pour nax la. Day jóg pour nax la, yow doo xalaat ne kii da lay nax. Pourtant mbirum Barth mus nañ ko ko wax. Est-ce que tax na mu gëm waxu kooku? Est-ce que dégg nga ma? Mbirum Barth mës nañ ko ko teel a dànkaafu. Mais moom day dem ak nit ki ci ngoram ba sës. Yow yaa koy trahir rek, mais moom du la trahir. Est-ce que dégg nga ma? Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la.
Du question Vito mi bu ma àndee ak moom daf may war, du ma ànd ak moom, naa dem ànd ak ay dara. Du loolu de. Du loolu. Di nga xam ne kii jaam la, kii workat la, mais da ngay ànd ak moom di xool ba xam ndax li nga wax day nekk dëgg wala du nekk dëgg. Dégg nga fi ma waxee? Noonu moo dal Sonko. Mais Sonko xam na leen ñoom ñëpp benn par benn. Lan moo tax Sonko nangootul ku transmis di ñëw ci moom? Pourtant ñi transmis ñëpp ñoom ñoo mer ngemb nag genn wàll gi. Ñoom ñoo mer ngemb mooy màgget yi nekkoon ci Ablaye Wade ñëw fekk si Macky Sall. Léegi ñoom ñoo bëgg a def seen coalition, bëgg a xeex Sonko. Duñ ko nangu nag, kenn du ko nangu. Na ñëpp jóg taxaw, ku ci ne gox ba nga dëkk nga jóg taxaw jàppale sa leader. Waaw, loolu mooy wax ni.
Fouta Tampi.
Waaw, Fouta Tampi sama doom jooju moom mënuma ko wax dara. Moom daal gannaaw moom ne mi ngi xeexal Pastef léegi, moom mënuma ko wax leen.
Ah, Fouta Tampi sa doom la yow.
Waaw, ah waaw, noonu laa ko mën a waxee. Noonu laa ko mën a waxee, doom la rek. Xam nga doom bu jag doom la, doom bu jagul doom la. Mais daal li ma la mën a xamal moom ak lu mën a am.
Ah, moom ci yu jag yi la bokk wala ci yu jagul?
Waaw, moom Vito man dooma dugal. Vito man dooma dugal. Vito daal xam naa ni moom doom bu jag ak bu jagul yëpp doom la.
Ah, moom si yar la bokk.
Gannaaw moom dem na ba ci biir ba xam ni moom fa mu nekkoon du foofu. Léegi mi ngi ñëw du tàllal loxo naka xale yi dimbali. Man xam naa suba sama doom yi moom mat nañu. Képp ku leen tàllal loxo duñ la faale. Man xam naa ni faale wuñ ko, moo tax muy jabatu rek, na jabatu ba suba. Waaw, maa ngi koy ñaanal daal fa mu nekkoon na fa toog rek.
Liste Sonko bi.
Waaw, fa mu nekkoon na fa toog.
Mu dem mu bañ a ñëw.
Waaw, fa mu nekkoon na fa toog rek. Ku ci ne fa nga nekkoon nga toog fa.
Liste Sonko bi nga ci gisee turu maire Amy Dia, lan la sa yaram yëg?
Ndeysaan, bégte ak kontaante ak ñeewantal. Keroog bi ma déggee ne suukaram dafa yéeg, ndeysaan, guddi googu nelaw damaa fanaane yor sama kurus di ko ñaanal. Waaw, guddi googu coromande laa demee ci moom. Ñu ne suukaram dafa yéeg, te suukar bu yéeg man xam naa ko, aw ma jabet nag, mais xam naa ko, gis naa ñu mu dal. Keroog damaa am ci moom ñeewantal, doon ñaan Yàlla mu dund. Yàlla def na mu dund ba ñu dugal ko ci liste yi. Yàlla na ko suñu borom may ndam te Yàlla sàmm ko, guddal fanam, wéral ko ba fi mu bëgg a yegg mu yegg fa. Ak yaakaar bi nit ñi am ci moom. Xale yi am ko ci moom, Yàlla na yaakaar boobu Yàlla suñu borom yeggale ko. Waaw.
Li ñu ko teg ak fi mu mujjee, loolu ban gis-gis lay wane, wala ban jàngat la ñu war a amee ci ki nga xamante ne moom moo jël turam dugal ko ci liste yi?
Waaw, Mooy ku xaarul lu neex rek buy ku xaarul lu naqari buy neex du la fa fekk.
muy Ousmane Sonko.
Waaw, ku xaarul lu naqari Vito suy neex du la fa fekk. Amy Dia dafa sonn ci projet bi, daf cee dund lu metti. Jàpp nit yóbbu ko ci affaire Wave. Te yow leer na ne lii Wave bi sax leer ñoom daal dañoo nekkoon ñoo xam ne buñ la bëggee jàpp dañ lay jàpp, buñ la singalee noo mën a def dañ lay jàpp. Nga takk brassard nga romb ñu jàpp la. Ñoom ñi ñu jàpp ñëpp sax dañoo dem ba ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen sutulees. Parce que yow su fekkee yow nit ki moom ci biir Wave bi xamoo lu Wave Wave, nga jàpp ci ko yóbbu ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Yàlla rawalee ba kanam ba mu mucc tey jii. Dañ koy sante Yàlla suñu borom rek. Mais daal dama la mën a xamal ni nguuru Macky Sall bari na lu bon lu ñu liggéey, te li ñu liggéey lu bon moo ëpp lu baax li ñu liggéey. Lu bon li ñu liggéey moo ëpp lu baax li ñu liggéey, te bari nañu amoon ci moom yaakaar nag. Wante gis nga nguur gu bon toujours àndandoo yu bon ñoo lay dugal ci, fekk yow doo bon sax, mais àndandoo yu bon ñoom ñooy tax nga def lu bon. Xam nga li ma la wax. Àndandoo yu bon, sàcc gu bari gi mooy waral ñoom pour rawale seen alal dañ lay bëgg a gën a dëj ci nguur gi, naan la defal lii, kii Vito mi de mi ngi bis mu ne mi ngi ci plateau yi di la ŋaañ, dama jëli ko rey ko wala dama jëli ko tëj ko prison. Loolu moo waral seen nguur ñu yàqule lu baree bari. Li ñu tëj moo bari, ñi ñu faat moo bari. Vito.
Ay ca, vous êtes sur 313 digital. Yaay Adama Sakho la ñu dalal, numéro am yaa ngi noonu affiché ci écran yi. Yaay Adama, projet yi nga xamante ne nit ñaa ngi ko am, bëgg gisee ak Ousmane, parfois mu tëleen, bëgg gisee kilifa gi mu tëleen, mu jafe leen, mu loolu. Ñooñu vraiment ñu lay woo pour ngay yeggale sa kàddu, parce que peut-être sa kàddu yegg na ñoom foo xamante ne seen bos yeggu fa. Lan ngay leen di yeggee ñoom?
Waa Vito, laaj nga ma laaj bu ma neex, bu ma kontaan, ndax li tax ma kontaan si, dafa bari ñu wër Sonko. Dafa bari ñu wër Sonko. Te liggéey bi ñëpp ci war a sóob seen loxo. Liggéey bi ñëpp si war a jàpp. Ndax su nit daggee billet jóge Europe ñëw, am projet am, taxaw bëgg a taxawal dara, pour nga gis Sonko problème la. Pour nga gis Sonko da ngay ger nga doog a gis Sonko. Ñooñu jàppale wuñu Sonko. Ñooñu ñi ngi wut defetu Sonko. Man ci sama gis-gis, man ni ma ko mën a analyser noonu laa ko mën a analyser. Ñooñu bugguñu Sonko parce que projet bi dafa nekk projet boo xam ne ku ci de da nga ciy gar sa bakkan. Dafa waa Europe bi dañoo jël seen alal, bu ñu nee pour Sonko, waa Europe ku ne ngemb, ku ne yor sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa 15, xañ ko say mbokk, dugal ko ci projet bi. Kon ñooñu suñu demee ba bëgg gis Sonko, ñëw pour gis Sonko wala ñu bëgg a gis Jomaay, nañ leen bàyyi wala ngalawaay ñu yombalal leen gis bi. Parce que li tax ma wax loolu, Vito mii xam na ni man dama cee am lu ma leer. Vito mii am na ci lu ko leer. Li tax may wax loolu nag, waxantuwuma, tandalewuma, damay wax lu leer. Sonko, ñu bari ñi ngi liggéey ci yow Sonko, yow sama doom ji Sonko, ñu bari ñi ngi liggéey ci yow pour ñu gis la, ñi ngi liggéey ci yow xaalis pour ñu gis la. Dafa am sama doom boo xam ni dafa jóge bitim réew, mun naa ne ci biir 2 weer yi ñëw na fi lu mat sept fois ci biir 2 weer yi. Sama benn doom boo xam ni comme nii rek ci internet bi la ma xamee, mu yaayoo ma, maak moom ñu am yu ñu séq. Pour mu gis Sonko rek dafa sonn. Day dem di va et vient, va et vient, dem ak ñëw, day mel ni kuy dem marché Thiaroye Pikine, marché Thiaroye Pikine. Xam nga loolu dafa met ci kilifa, ci borom kër. Yàlla def mu am lu mu fi war a ubbi nag, lu mu fi war a ubbi loo xam ni macha Allah, su ko ubbee yéen ñëpp da ngeen ci gis seen bopp. Sénégalais yëpp dañ ci gis seen bopp. Te dama bëgg ñu mel ni sama doom jooju bari nañ ci. Te ñu bari woo nañ ma nag bi ñu Sonko faloo. Ñu bari woo nañ ma te seen numéro ñu ngi fii ci man. Te ñu am projet yoo xam ne te ñuy doomu Sénégal nag, ñu war leen jàppale. Parce que lu tubaab mën nag, nit ku ñuul mën na ko. Lu tubaab mën, sénégalais mën na ko. Ñu war a ubbi buntu yi, taal seen portable yi, bañ a tëj bureau yi, tey waxanteeg ñi nga xam ne dañuy daggee billet Europe ñëw pour gis Sonko ngay neexal. Yow léegi nga am sa projet, wëlgatiku di neexal, mais yow sa projet moom da nga ko jël di ko wanteer ci mbedd mi. Est-ce que loolu, Vito, xel nangu na loolu? Est-ce que loolu moo taxoon ngeen di xeex? Est-ce que loolu moo taxoon? Man gis nga El Malick, suñ ko mësaan invité ba takkal ko bracelet bi ci tànkam, damay am gàcce. Xool la li ngeen dund yéen, ni ñu leen doon toroxalee, kilifa yor sa soxna, yor sa njaboot, ñu di la takkal brassard, mel ni yow reykatu nit nga, mel ni yow da nga def crime. Xool leen li ngeen dund yéen waa Pastef, ñun waa Pastef, ñun jigéenu Pastef, yéen góoru Pastef, yéen ndawi Pastef. Xool leen li ngeen dund, nga xam ni dañ leen doon fekk sa kër rek ne la ciix yóbbu la. Wala say dëkkaale yoo xam ni waa kër Macky Sall lañu woote téléphone kër gi waa kër Sonko, ñu fexe nu ñu leen yëkkatee yóbbu leen. Ñun dund nañu loolu. Sama rakk dund na loolu. Sama rakk, heureusement ñun dañu, macha Allah, dañu sant Yàlla, dañu am loxo bu gudd. Keroog sama rakk bi ñu ko jàppee ba mu fanaane, ba mu xëyee lañ ko bàyyi mu ñibbi si, mais dañ ko doon defeere. Suñu amul woon liggéey dañ koy defeere. Te bari na xale yu bari dañoo tëdd ci prison bi ngir Sonko, sonn ngir Sonko, sonn ngir Jomaay. Tey ay kilifa yoo xam dañoo nekk Europe, Yàlla wërsëgaleen ñu am teraanga wala ñu am ñu leen war a financer, xaas baa ngi tege, xaas bi pour waa Sonko pour. Te sama doom ji ñëw buggul ci Sonko dara, soxlawul Sonko financé ko, soxlawul xaalis, soxlawul nguuru Sénégal may ko xaalis. Xaalis bi mi ngi tege, na ko nguuru Sénégal ndax defal ko accord, ne ko d'accord nañu rek. Xaalis bi dugg, ñu mën a ñëw ubbi entreprise bi. Dama ne woon nag su loolu amulee ba sama doom bi delluwaat, parce que nee na ma: "Yaa Adama, su ma delloo d'ici 15 jours xaalis bi day naax saay, parce que ñi war a dugal xaalis bi jour tel lañ ko war a dugal." Nee na su ma delloo te ñii kenn recevoir ma, xaalis moom fa lay joxe tàbbi géej, te entreprise bi mën na doon ubbi fii day noonu lay jaaree naax saay. Ma ne ko loolu su naree am, man naa bind lettre, def sama audience, dem ci Sonko.
Bind naa sama lettre dem ci Sonko war far Yàlla def nag Yàlla sottal lépp. Ka mu waroon dajel daje na ak moom, Yàlla def na lépp sotti na. Te dafa am sama doom jooju nag ñu mel ni moom, ay junniy boromam yu mel ni ñoom te bokkoon Pastef nekk Europe sonn ci projet bi. Nañ leen ubbil bunt yi waxante, bàyyi ku bëgg a gis Sonko nga gis Sonko, ku bëgg a gis Jomaay nga gis Jomaay, mais pas di chantage nit ki wala ngay dund ci kawam, parce que Sonko bëggul ger, Sonko bëggul yëfi tappale, dafa bëgg a liggéey fayeeku. Boo liggéey bu weer dee ñu fay la. Dama ne woon nag sama doom ji moom bu ñu nangul accordam bii mu nar a delluwaat xaas ba nar a tàbbi géej, te suñuy doom xaj nañ ci, suñuy sët xaj nañ ci, jaral na ma gàddu sama saak ak sama mère gàddu ak samay mbiskit ak samay meew dem tëdd bu toog buntu kër Sonko jàkkaarloog moom. Lii laa jëloon décision, jël sama mère gàddu yóbbu, jël samay mbiskit ak samay meew jàkkaarloog moom, dina ma recevoir A ou B, parce que ñun dañu am suñuy doomu Sénégal yoo xam ni Yàlla xam-xam bi mi ngi fi. Doole bi mi ngi fi, wërsëg bi mi ngi fi, mais pour lan duñu pour ñu gis Sonko mu nekk problème? Te ba Sonko falu woon pour ñu gis Sonko du dara, ba Jomaay falu woon pour ñu gis Jomaay du dara, léegi ñu gis ko, léegi ngeen ba am baaraas seen diggante pour ñu gis ñooñu problème la. Pour lan? Pourtant li am Europe mënut a am Sénégal. Sénégal richesse kese la, du fi jeex. Ni doomu Europe bi di dundee nekk seen jàmm, ñun noonu la ñu war a dundee nekk suñu jàmm. Suñuy doomu réew nag ñu ngi ci àll bi yor xaalis bu dul jeex, war ko mën a ubbi Sénégal pour ñu gis nguur gi wala ñu gis Jomaay day nekk problème. Yombal leen bunt bi, yéen ñi nga xam da ngeen sës ci Sonko wala ngeen sës ci Jomaay, ngeen ubbi seen bunt yi, bàyyi Sonko ak Jomaay waxanteeg ñi ñu war a waxanteel. Loolu mooy wax ci. Am na lu ma doon waxtaan ak kilifa gi. Kilifa bu jigéen bi. Waaw, nee na ma yaa, mu ne ma yaa Adama, mu ne ma yaa Adama, mu ne ma li ngay wax nii lu leer la, parce que mu ne ma am na keneen ku jóge woon Europe pour mu gis Sonko dañ ko doon laaj xaalis. Xam nga li ma la wax. Xam nga ki may wax. Mu ne ma pour mu gis Sonko dañ ko doon laaj xaalis. Pour lan? Pour lan ñu ko laaj xaalis? Pour lan? Wala gëmu leen projet bi, wala da ngeen bëgg yàq projet bi, ëllëgee si bi ngeen delluwaat ci prison yi, fekkee loolu ngeen bëgg, bisimilaay. Mais Sonko ubbil na, ubbi buntu yi, na bàyyi xale yi, ku ko war a gis gis ko, ku am projet boo war a taxaw ñu war a financer ñu financer, ki nga xam ne dafa yor xaalisam pour ñëw investir ñu ubbil ko buntu yi. Loolu mooy wax ci. Man loolu laa bëgg te loolu laay xeex. Te loolu mooy sama combat. Man sama combat du kenn sësu bokku bokkuma kenn ci Sonko la. Sama combat jàppale Sonko la, mais pas jàppale keneen. Jàppale wu ma kii que ce soit. Yow leer na la. Sama waa gox bii am na lu ñu ma bëggoon fal. Ma bañ. Du leer na la. Leer na la naññ. Li nga waaw kay nay leer rek. Man wutuma dara, déglu ma. Man wutuma poste. Wutuma ku ma fal. Soxlawuma ku ma fal. Soxlawuma ku ma fal. Nañ ma marraine. Ñu ne ma keroog yaa Adama marraine, kon li nga bëgg defal nañ la ko. Liste lañ ma joxoon ne ma xoolal loo bëgg ñu def la ko. Bëgguma dara, bëgguma poste. Man xeexuma pour Sonko poste. Nay leer nag. Xeexuma pour Sonko poste wala ku ma fal. Man xam nga lu may xeex. Sonko ku mu war a gis gis ko. Lu war a suqali suñu réew mii, projet bi jëm ca kanam, benn noonam du reetaan. Loolu mooy sama combat. Mais leneen du sama combat.
Loolooy combat bu baax bi nag.
Waaw, loolu mooy sama combat ak Sonko. Man liggéeyalu ma kii que ce soit, du kenn ku may liggéeyal. Waaw, loolu yow jàmbare nga fi nekkee.
Ay dara de mu ngi nelaw.
Ay dara ba sonn maa xalaat te jéegi Jóob la demoon moo tax mu sonn waaye di nelaw.
Ay dara ngi nelaw lu fees loo xam ne musuma gis lu feesee nii.
Émission bi bàyyi ay dara mu nelaw.
Musuma gis nelaw yu feesee nii.
Ñëw man nee naa la ngeen bàyyi ba suba. Yow yéen a ñëw rek.
Ayca.
Ay dara nelawal ba doyal.
Ayca pour loolu mbirum yeneen sëriñ yi ngay wax, sëriñ yu jigéen yeeg sëriñ yi xeesal, xaw ma noo ko waxee noonu.
Vito.
Lan nga ci doon wax? Ñu tëjee nag les mamans de Sonko.
D'accord.
Li ngeen di waaj pour campagne bi.
D'accord, incha allah. Vito, dama am lu ma metti ci xale yu jigéen yu ndaw yi jóg ne dañuy ay sëriñ lañu. Loolu mooy moo ma metti. Xale yu jigéen yu ndaw yoo xam ni boo nattee seen at, bu ñu amee 25 egguñu fanweer, wala ci lañ fanweer la ñuy yem, wala 35. Suñu jógee ni ay sëriñ lañu, xeesal ba weex, pose seeni xef, pose seeni we, def lu leen saf. Yaa ngi may dégg? Ne sëriñ lañu, bu guddee ñuy live. Vito, lu leer laay wax, na ma Sénégalais yëpp déglu. Vito, ñu bari ñi ngi live. Est-ce que xam nga live boobu dil la? Laaj ma dil bi lan la.
Dil bi lan la?
Xale jigéen yi nga xam dañ ne sëriñ lañu. Di live, waxuma góor ñi de, jigéen ñi laay wax. Live yooyu ñuy live dil la. Xam nga dil bi lan la? Dama lay xam. Xam ay dara, xam keneen, xam keneen, xam lu ma 10 personnes. May leen bu guddee damay live. Su guddee ma taal sama live.
Léegi yéen ñi ma woo ñi ñëpp, bu ngeen duggee ci live bi xamu leen ma. Dégg nga bu baax li ma la wax, su ngeen duggee ci live bi xamu leen ma. Su ko defee moom mii seet dal naan nangam, naan ko waaw dëgg la kay, ma nangam waaw dëgg la kay, mi ngi góondi ñeneen. Xam nga lu tax ma dugg si? Bugguma ci woon dugg sax, bëggoon naa leen suturaal bàyyi noonu mu sedd. Mais xam nga lu tax ma dugg ci? Dafa am benn xale bu jigéen bu génn di live, te ñi ngi tas kër yi nag, ñi ngi tas kër yi bu baax a baax. Dafa am benn xale bu jigéen bu dugg di live. Mu am benn jigéen bu dugg dil la ñoom ñaar. Mu am benn jigéen bu dugg mu daan ne ko ki la liggéey mi ngi ci biir kër gi. Te soo bëggee ma tudd turam. Am beneen jigéen boo xam naa fekk la comme moom, nga xam ñoo bokk dil bi, mu naan ko déet bul tudd tur de, bul tudd tur, bul tudd turam. Noonu la ñuy gondee nit ñi. Te ba pare li ma gën a metti, koo ci gis mu naan dama am rab. Vito dañoo xamul déedéet ma am jinne. Dañoo xamul li ci jinne. Gis nga suñu xamoon jinne te barki salaatul faatiya billaahi wal kitaab kenn amu ci jinne. Kenn amu ci jinne. Dañuy noonu la ñuy naxee nit ñi, di ci gondee nit ñi. Kenn amu ci jinne. Noonu lañ lay naxee ba nga ba xëcc la ba nga ñëw. Dil lay doon ñoom ñoomu neen, ñoom seen biir ñoomu neen lu mat 15 personnes yoo xam ñoom ñooy tëgg dil bi. Nañu bàyyi nax yi ngeen di nax nit ñi. Ku mën doo live da ngay toog sa kër nga joxe sa numéro téléphone nga woo ko. Boo koy seet si nga seet si ko, boo koy woo téléphone mu seetal la. Mais yi ñuy teg yëpp dil la. Ba pare xale bi li tax ma gën ma metti ci wax ji, mu ci boole di saaga ndey. Xale bu tuuti nee na sëriñ la, wëlgatiku di saaga ndey. Moytu leen li ngeen di def di arnaquer nit ñi. Te koo nax benn yoon dootoo ko naxaat. Vito man sama rab boo ma naqee rek rey nga ma. Sama rab lu mu gën a bañ ci àdduna nga nax ma wala nga triandé ma. Mën naa la may milliard dem tëddi nelaw, mais boo ma triandé junni di nga bëgg a nelaw mu tëla. Liggéey leen, yéen ay ndaw ngeen, dem leen liggéeyi. Dugg ci mbirum sëriñ ne am na xaalis ngeen di sëriñ tëdd, kenn xamu ci dara, kenn amu ci jinne, kenn amu ci rab. Barki salaatul faatiha ku ciy live rek 99% yëpp dil la, ñoomu neen la, ñoom ñooy arnaque ak yeneen ñuy dugg si. Lii moom a metti ci xale yu jigéen yi. Vito.
Ayca, les mamans de Sonko, lan ngeen di wàcc ci?
Waaw, balaa ñu ñëw ci mais les mamans de Sonko, Vito, gis nga Sénégal dafa bari ñu ñuy yàq. Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañ leen di yàq, dañ lay kortu wala ñu tibb sa tànk wala ñu dëddale la ak sa jëkkër wala ñu dëddale la ak sa doom. Lu bari Sénégal mu ngi xew ci Sénégal gii. Te nit ñi nañu seet Yàlla. Nañu sàmm seen bopp.
Surtout.
Sàmm seen yaram. Parce que gis nga yow ki ngay dëddale, ki ngay yàq, ëllëgee sa njaboot lay teer. Vito li may wax nii dama ko dund, dama ko dundandoo ko ay nit dañuy ñëw ci man. Te gis nga wujje du dara. Wujje bokk wërsëg la. Yàlla mooy tudd da kii da ngay wujjeeg moom, kii da ngay ànd ak moom, kii da ngeen di bokk jëkkër, seeni doom dañuy bokk baay. Te Yàlla lu mu tëdd tracé ko mënoo si dara, nga jéem ko rafetal mu rafet. Mais ña ngi lay sunguf, ña ngi lay saafara, soo wanee ginnaaw sa lal sax ñi nga am luñ ciy takk. Ñaaw na. Parce que yow ki ngay yàq léegi yow après lan nga si gagné? Yow ki ngay yàq lan ngay gagné ci li nga ko yàq? Doo ci gagné dara. Léegi yow nga am ci daanu suñu borom, ëllëgee sa njaboot, njabootu jàmbur gi nga doon def lu bon, yow sa njaboot lay fayeeku. Sa benn njaboot du réussir, sa benn njaboot du tekki. Nañu bàyyi yàqante bi. Foofu rek laa bëggoon taxaw fii.
Loolu moom loo ci mën?
Waaw.
Ku ñu yàq wala ku ñuy kii?
Vito man foofu du ma wax lu ma ci mën ak lu ma ci mënul. Nañu bàyyi yàqante bi. Gis nga Vito, ñun sénégalais dañoo mun yàq nit, te ki ñuy yàq du ñu def dara. Xam nga toujours dama koy wax, nee naa la làkkat su la yàqee rek am na loo ko def. Làkkat su la kortee, xanaa xamoo am na loo xam ne boo ko takkee kenn du la kortu. Am na loo xam ne boo ko takkee kenn du la liggéey, te lu tuuti la, am na lu muy àndal, lu tuuti la. Soo ko takkee kenn du la kortu, kenn du la liggéey. Gis nga làkkat su la liggéeyee wala mu kortu rek am na loo ko def. Mais ñun sénégalais da ngay nekk si yoon pour dem. Ñoom ñoo lay dog sa yoon. Dëpp la, moo xam ñu dof loola wala ñu xiital la ci sàngara ngay naan, wala ñu xiital la ci lu bon, wala doo am dara, da ngay daw foo buntu boo taxaw mu tëju. Lan moo koy def? Sa mbokkum sénégalais moo la koy def, te defoo ko dara nag, mais moom def la loo rek mu am ci plaisir, neex na ko. Nañu bàyyi yàqante bi te xam ne ñunu neen la, te ku ci nekk xamoo ñaata at ngay dund, xamoo ñaata weer ngay dund, xamoo ñaata bés ngay dund. Nañu xool loolu.
Waaye ku bañ ko ko yàq nag ak ku bëgg aar boppam.
Déggoo ma ne la, am na loo xam ni da nga koy takk, da nga koy takk. Soo ko takkee barki salaatul faatiha kenn du la liggéey, kenn du la liggéey.
Te ku ko bëgg ñëw ci yow.
Yow déggoo li ma la ma foo dem baax na, foo dem baax na. Yee ko xam nga ku nekk ki la doy ngay dem, ci ki la doy ngay dem. Koo.
Kooku su ko munee mu defal la ko. Mais loolu du liggéeyu wolof, liggéeyu làkkat la. Li ma lay wax nii liggéeyu làkkat la, du liggéeyu olof, du ko mënu ko liggéey de. Làkkat moo ko mën a liggéey. Xëy na nag mun naa am olof yi ko mën a liggéey benn benn, mais li ci ëpp làkkat a ko mën a liggéey. Xanaa xamoo làkkat moo dàq kott ci àdduna bi. Ñi ngay gis ñi leen di kott ñëpp sëriñu làkkat a leen di kott. Olof du kott, olof mënul kott. Ñi ko mun tuuti la.
Numéro yaay Adama baa ngi noonu, bu ngeen soxlaa li muy wax ngeen woo ko. Ban daal loolu laa am lu ma leen di wax. Nekk leen nandi te jëli leen lees waxul, bañ a mel ni ay dara mii di nelaw nii rek.
Ay dara ci jéegi Jóob la demoon, dafa sonn nag suba ba léegi dafa metti, journaliste dafa metti mas.
Ay ca yaay Adama, les mamans de Sonko nga ne lan ngeen di waaj pour élection législative yi di ñëw, da ngeen di waaj ci terrain bi?
Daa mun a tooñ Waaw, dañuy wàcc ci terrain bi, dañuy wàcc ci terrain bi jàppale xale yi. Parce que xale yi dañoo soxla njàppandal. Soo gisee les mamans de Sonko jóg, dama bëgg a képp kuy yaay te nga nekk ci gox te Pastef nekk fa, nga dajale xale yi di leen ñaax, di waxtaan ak sa njaboot, di leen ñaax, parce que ay ndaw fu ñuy daje dañuy jote, dañuy xëccantu ay poste, dañuy xëccantu defante bi yaa ma gën a xam. Tam xale fu ñu groupe mag da leen a war a jiital. Soo gisee les mamans de Pastef jóg pour loolu la. Pour bépp ndaw boo xam ni da nga nekk ci gox, nga am fa yaay boo xam ni dala fay toy teewal. Mu nekk seen yaay boot leen yéen ñëpp.
Kon daal comme ni ñuy wax yaayu daara yi.
Waaw kay.
Yaayu Pastef yi.
Mi ngi noonu.
Wala yaayu Sonko yi.
Mi ngi noonu. Jàppale leen te yàlla rek tax. Nga boot xale yi jàppale leen, su yedd jotee nga yedd leen, su conseil jotee nga conseiller leen, parce que xale ñoom xamuñu dara. Maga leen di gunge ba ñu yegg fi ñu bëgg a yegg. Parce que li tax ma wax la loolu, dafay am xale yoo xam dañuy jote di xëccante ay poste, di jotante di def yooyu, yaa ma gën a xam fi ma bëgg a yegg. Ma bëggoon nag moo tax moo waral les mamans de Pastef yi jóg. Kii carte la. Les mamans de Pastef. Waaw. Carte yi nag Waaw, mi ngi nii carte yi nag.
Yëkkati ko.
Mi ngi nii. Képp ku ci bëgg, jaayuñu ko.
Gis nañ ko.
Jaayuñu carte yi. Lu waay am. Lu waay am pour ñu dimbali projet bi, jàppale projet bi. Xale yi war a campagne ci élection député yi. Ak yeneen élection yi war a ñëw, lépp lu war a ñëw te ñu war a jàppale xale yi. Jaayuñu carte yi. Lépp lu waay am nga joxe ko, ñu jox la ci carte yi. Des na badge nag, day am badge, dañ koy defal toile def ci badge. Yónnee la ko, jox def sa numéro téléphone ak sa tur. Mi ngi nii. Bari na nag yu ci jar ba ci Europe. Bari na yu ma ci jaayagum mais demagul. Moo tax ma doon xaar ba nga ñëw ba ñu def émission mu doogo ma doog koy wane nii, ñëpp ñëpp gisandoo ko nii. Képp ku ci bëgg lu waay am nga yónnee ko, parce que li ngay yónnee dañ ciy jàppale suñu ndawu gox yi. Li ngay yónnee dañ la ciy jàppale yow pour nga dimbali sa waa gox. Ñu toggal leen, defal leen beñe, defal leen sandwich, defal leen ndox wala café Touba, loolu mun defal leen ko ñu lekk ñu naan gunge xale yi. Parce que Ambiance ci camp mi ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Pour mën a ambiance ci campagne bi.
Ñu jàppale xale yi te yàlla rek tax. Man nag sama carte jënd naa ko. Jëndee naa ko 200 000. Sama carte jënd naa ko, jëndee naa ko 40,000, man maa ko jënd sama wàllu bopp. Suñu góor yi nag ñoom Cheikh Bara Ndiaye, docteur Diallo.
Docteur Diallo.
Ñoom ñëpp sama xarit yooyu maa ngi leen di woo. Surtout docteur Diallo. Cheikh Bara Ndiaye tamit maa ngi koy woo. Maa ngi woo ñëpp, képp kilifa yëpp maa ngi leen di woo. Ñi nga xam ne waa Pastef lañu. Ñëpp maa ngi leen di woo ci carte yi.
Ousmane Sonko doo ko woo?
Kooku moom mooy daj dëpp gi. Moom mi ngi nii, woo nañ ko pare, mi ngi nii ci côté bi. Moom gis na boppam.
Woo Bassirou Diomaye Faye, woo Abbas Fall, El Malick Ndiaye.
Ñu ngi noonu, El Malick, ñoom ñëpp.
Ngagne Demba Touré.
Sama waa Ngagne Demba Touré ndeysaan, sama soppe yooyu ñëpp maa ngi leen di woo, xale yi Pastef. Waa Europe, Pastefu Europe, maa ngi woo sama doom ka. Su ma nekka dina comprendre, Pastef Belgique. Ñoom ñoo jiite Pastef Belgique. Waa États-Unis ñëpp, Pastef yëpp maa ngi woo ñëpp, képp ku bëgg yaa Adama maa ngi lay woo ci carte yi, ñu jàppale ndaw ñi. Lu ko waaye am nga jënd ñu jox la ko te yàlla rek tax ñu jàppale ci xale yi. Parce que carte yi looloo ko tax a jóg, ñu jàppale Sonko, yaay Sonko yëpp jóg jàppale Sonko, ñaax suñu xale yi ñu bañ leen arna tourner beneen côté. Comprendre nga?
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg ci carte yi 77 la 735 49 15, wala ku bëgg a adhérer tamit ci les mamans de Pastef, 77 735 49 le 15 mooy numéro bi nga xamante ne moom ngeen di woote pour bokk ci les mamans de Pastef. Ni ko yaay Adama waxee, ngeen nekk jigéen ñi nga xamante ne yéenay nekk ci gox ya vraiment di dajale xale yi, di waxtaan ak ñoom pour bu ñu demee bay xàddi ngeen delloo si leen, bu ñu demee bay bàyyi ngeen Téyewaat seeni loxo.
Kenn du bàyyi sax.
Waaw, bu ñu demee bay xuloo, ngeen boole leen, dajale leen, jubóole leen.
Ah.
Bu ñu demee bay def yëfi dof, ngeen fexe ñu def yëfi ñu def yëfi nit.
Ñu jàppale leen. Ndëppal leen. Suñu yoonu Casamance tam na nga ko jàllale.
Yoonu Casamance, non, loolu secret la. Loolu li ñuy def Casamance.
Ah, kon ñu bàyyi noonu.
Boo waxee yoonu
Vito, yow nii lañ lay bàyyee.
fu mu toll nii Sénégal yëpp, fu mu toll nii problème bi mooy yoonu Casamance bi lan la, waaye kenn du xam lan la. Loolu moom secret la, waroo woon wax fii ay yoonu Casamance.
Xam nga wax sa yaay moom buy wax rek day jënd rek.
Boo ko waxee dañuy kar.
Tànk xëccoo tànk du ma arrêté.
Loolu boo ko waxee dañuy kar de.
Mais daal lu mën a am, maa ngi nuyu waa HLM Néma.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa HLM Néma yëpp, cat ba cat. Nuyu waa Ziguinchor ñëpp daal, maa ngi nuyu Casamance, maa ngi nuyu ñëpp.
Ayca.
Sama doom yi ma bëgg ñëpp maa ngi nuyu. Maa ngi nuyu Sénégal. Pastef bu États-Unis, maa ngi nuyu ñëpp. Sama doom yi nekkoon États-Unis nag te waroon ñëw, waa Pastef yooyu dañu waroon ñëw te ma toogloo leen. Te ñu gisoon ne dañ leen jàpp seen liste, ma toogloo leen. Maa ngi leen di woo ci carte yi.
Ayca.
Waaw, ak sama doom yi doon mooy loolu. Sama doom yi daal ñëpp maa ngi woo.
Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal yaaram, di la bàyyi nga tàggatoo ak Sénégalais.
Waaw, maa ngi tàggu waa Sénégal, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, maa ngi ñaanal Vito jàmm, di ñaanal Aïdara jàmm. Yàlla na bu mu nekk suñu mujjante.
Jàmm ak yeewu.
Waaw, ñu yeewu.
Ñaanal ko ma ne Aïdara mi ngi.
Aïdara, bàyyi Aïdara, dafa sonn, nee naa dafa demoon ci jéegi Jóob, dafa sonn soo ba léegi ma nga foofu. Am ngi ni war fa delluwaat. Bàyyi jàmbur Vito, da ngaa xam nga nelawam yi kenn mënoon na ko bañ a xam.
Dafa nekkoon dañoo nekkoon benn Dañoo nekkoon benn jour
Man gis naa la sànq ba léegi yaa ngi tudd di ko xool, man pour man nelawul, ndekete lii nga ko doon.
Dañoo nekkoon benn jour di xadara xadara. Ñuy xadara ba ci yàgg ma commencé di nelaw.
Yow kay dama woon xadara, da nga doon nelaw.
Ma commencé di nelaw, man ak sama mag bu góor bi ñoo toog di mu jékki-jékki rek ñu ma dégg ñu naan def leen téeméeri yaa latif rek, ma xaw a yi mu ne ma nii koj ma yeewu, mu ne ma nee nañ nga def téeméeri yaa yeewu.
Kon de ñooñu wax nañu dëgg, dañ la xam moo tax. Wax Vito, maa ngi nuyu tamit waa Kaarang.
Waa Nuyul waa Kaarang, Pa Modou Diop, monsieur le maire.
Fàttali ma.
Waaw.
Pa Modou Diop, maa ngi lay nuyu, waa Kaarang. Ñoom tam dañ ma parrainé waa Kaarang.
Marraine, waaw.
Waaw, dañ ma marrainé, dama juum. Dañ ma marrainé Pastef ba. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu.
Waajal yoonu Kaarang bi nag, di nga ñëw ci campagne.
Waa Kaarang damay dem, il faut que ma dem.
Incha Allah, nuyul ma Pa Modou Diop.
Waaw, ku ñu marrainé moom faaw nga dem. Maa ngi nuyu waa Kaarang bu baax, di nuyu Pastef yëpp.
Pa Modou Diop.
Europe ñëpp. Sama xarit Pa Modou Diop, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Ca kaw ca kanam rek. Ndax da ngaa bëgg Sonko. Te man képp ku bëgg Sonko rek dama lay bëgg.
Insister.
Man ku bëgg Sonko rek, man dama lay bëgg.
Insister.
Man Sonko jaral na ma tëdd ci mbedd, lal sama wasan, tëdd di nelaw ba fajar. Bu ma fa bandi yi fekkee sax baax na. Bu ma bandi fekkee dagg sama bopp sax baax na. Maa ngi lay ñaanal jóobu jubbo, yàlla na yoon bi yegg te yàlla na yoon bi leer ci barke Salaatul Faatiha.
Amiin yaa rabbi.
Dinaa ñëw Kaarang, te bu may ñëw bu soobee Yàlla dinañ ko yëgle, bu ñëpp dañ ko xam.
Waaw.
Jërëjëf.
Ayca, kon ñu def téeméeri yaa yeewu.
Waaw,
ànd ak Aïdara te dem ci.
Waaye Aïdara, maa ngi nuyu Aïdara bu baax a baax.
Dem si Jéegi Jóob.
Aïdara dafa sonn.
Waaw, moom xale bu baax la moom.
Waaw, dafa sonn, dafa Aïdara Karara ba pare.
moom xale bu baax la.
Sant bi dafa màgg nga di ko tooñ noonu. Waaw, kii xamul la de, baax na daa kii da laa xamul de.
Ayca, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp. Numéro yaay Adama yaa ngi noonu bu ngeen ko soxlawee.
Waxaatal, jàllale waatal numéro carte yi.
Numéro pour les mamans
Les mamans de Sonko, les mamans de Sonko, mamans de Pastef.
Ayca, 77 735 49 15 7 77 739 49 735 49 15.
Carte yaa ngi nii.
Ayca kon 77.
77.
Ayca, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf.
Aïdara, merci beaucoup. Merci beaucoup yaay Adama, merci beaucoup à tout le monde.
Aïdara Karara.
Yéen ñi doon seetaan yëpp. Di leen jox dig daje incha Allah Aljuma bii di ñëw.
Ñun ñooy sëtu yonent bi. Incha Allah, chaque àjjuma balaa ngay coupé nag.
Bu soobee sunu
Bu soobee Yàlla, chaque àjjuma, parce que waa Europe dañ maa sonal.
Non, aljuma fii ak le 17 moom dañuy samp aljuma bu dee ñu may leen benn émission.
Waaw, waa Europe Wóor na Yàlla dañ may topp. Yaa Adama, xanaa defoo émission, yaa Adama def yónnee ñu bu bees.
Waaw, ne leen nag da ngay nekk mënoo nekk si seen soxla yi ba pare dina
Waaw, léegi nag fi ñu toll nii fii ba campagne yi di jeex, fii ba élection yi di jeex, chaque àjjuma maag Vito ci bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Ayca, jërë ngeen
Maa ngi tàggu Sénégal gépp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ay ca ba bàyyi, nekk leen si jàmm.